Salaam, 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 mbokki internet yi, nuyoo, siyaare, bége, di ñaan le maximum de partage ci vidéo bi may def nii. Fan yi yëpp maa ngi bëggoon a def benn vidéo sax ci ay vidéo ci ay nit ñu bari ñoo xam ne waroon na maa wax ak ñoom, ku ci mel ne Tahirou Sarr ak ñu mel noonu, mooy allié Idi yi nga xam ne dañoo génn réew mi parce que nee na Idi daf leen trahir. Te biñ leen laajee fan ngeen jëm, munuñu wax ne dañuy dem rallier ji Pastef wala dañuy dem jàppale ji Ousmane Sonko. Même sax bu fekkee munoo waxoo ne da ngay rallier Pastef carrément, mun nga wax ne danaa jàppale ji, bëgg naa jàppale Ousmane Sonko, parce que ñett fi nekkoon, ñaar ña ci des jëruñu limaale ci course bi, muy Pire ak Madické Niang, moom bàyyi na sax d'ailleurs. Donc ñetti juróomi nit ñoo demoon élection, ñaar ña bokkatuñ ci mbir mi. Bon, mu des ñett. Ñett ñi Idi la woon, Sonko ak Macky. Idi dem na fekki Macky. Kon képp koo xam ne yaa ngi féete woon ci l'opposition bi tey jii nii, bu dee nit ku dëggu nga, li nga war a def mooy nga dem bokk ci Ousmane Sonko, soit nga rallier partem wala nga jàppale ko ci beneen façon boo mënee. Loolu mooy honnêteté quoi, bu fekkee ne li ngeen di woote nekk na dëgg. Mais dama ciy joxe benn exemple, ma ne munoo gis benn garab bu ñu war a daaneel, ñu ne garab gi bon dafa baaxul, dañ koy daaneel, samp beneen garab. Bon, léegi am nit ku fexe moom ba góorgóorlu, teel a jug ca teel, am kordam, takk ko, di xëcc, nekk ci di xëcc, di xëcc, di xëcc, donte garab gi diis na ci moom, mais teewul mu am courage di xëcc. Yow nga ñëw ne léegi yow tamit même objectif bi mu nga am mooy da nga fi bëgg a jëlee garab bi, bon, samp fi beneen garab. Alors nga ñëw ne non, doo jàpp ci corde waa ji di xëcc yi, parce que da ngay non da nga bëgg a dem jëli sa corde bopp, ñëw takk ko, dem di wëri corde. Boo moytuwul, balaa ngay ñëw fekk bon garab bi daanu, wala nga fekk garab bi gën a dëgër sax ba daaneel ko dootul mën a yomb. Exemple la bu ma leen jox mooy que ni ku ñëwul rallier Ousmane Sonko, rallier Pastef wala nga jël sa parti sax def allié ak moom, ak façon boo ko mën a jàppale daal tout court, mais nga fësal ko, wane ne moom ngay jàppale, loolu mooy honnêteté. À part loolu, maa ngi ñaan le maximum de partage, parce que vidéo bi li ma ci ëppal solo mooy ordre l'ordre nu mu santati encore, fàtte naa tur, oh là là. Mais en tout cas l'ordre bi nekk bi faral di nekk ci vidéo bi, maa ngi ko seetaanee YouTube ci bérébu xam-xam, j'espère. Voilà, waroon na ma koo xool bu baax avant may def vidéo bi, mais dama ko def ak précipitation, dama ko xool mënatu, parce que fan yëpp maa ngi def vidéo, mënu aw ma jot ma koy toléré. Mais l'ordre bi ma seetaanee émission bi, mi ngi xam nga ay yi ngay wax ay kii deewul, comment dirais, kii waay président France bi nga xam ne xaw ma De Gaulle la, xaw ma c'est pas De Gaulle, keneen ki nee na deewul à l'époque, jamono bi ñu waxee 2004 la dee. Alors Michael Jackson deewul, bu la neexee, d'accord, bu la neexee sax Bob Marley deewul, ñun loolu suñu yoon nekku si. Mais li ma du d'accord ak yow mooy xam nga lan, général de Gaulle, il paraît que tur bi mi ngi sama bopp, mais mu ñëw quoi, ay genre yooyu la de, président France la woon, j'espère, si c'est pas général de Gaulle, c'est ay tur bi mënuma ko, mi ngi sama bopp bi. Kooku la wax ne mu ne jamono biñ ne dafa dee, xam nga deewul woon quoi. Alors yokkaale ci Michael Jackson, ça m'intéresse pas quoi. Dama bëgg rek wax ne bon, dama bëgg a wax ne li muy wax ci Ablaye Wade, ne Ablaye Wade moo nekk di suyee ci politique gu Sénégal, comme Macky Sall du pionnier la, Idi pionnier la, et cetera, et cetera. Ablaye Wade li mu bëgg mooy Karim Wade remplacer, ah non, Karim Wade remplacer kii Macky, loolu la bëgg. Loolu ñëpp xam nañ ko, même suñ ko waxul, pas de deal, pas de dara. Ablaye Wade reefam mooy comme ni mu amee woon bu Bush père ak Bush fils, mu am Wade père ak Wade fils. Ablaye Wade loolu mooy reefam. Loolu sax d'ailleurs moo tax moo ko ñàkkaloo pouvoir bi, forcé gi mu doon jël Karim Wade di ko forcé nit ñi, parce que bu ko jaaroon ci logique, jël Karim Wade ne ko: "Eh booy, demal liggéeyi, wàccal ci terrain bi, dem liggéey, doon sa papa doon président du tax ñu mën jël pouvoir bi di ko lijjanti di la ko jox, wàccal nga jege askan wi." Bu ko gëm loon Ablaye Karim Wade, Karim Wade def ko.
Da yaakaar naa doon na mën a jël réew mi quoi, mais daf ko jël di ko forcer nit ñi. Loolu moo tax nit ñi gedd ko. Yaa ngi dégg loolu nag, rêve am boobu ba léegi feeg deewul, ah, dina ko jéem a réaliser, mooy Karim Wade ñëw doon président. Loolu moom jërul ay deal ak ñàkk deal, ñëpp xam nañ ko. Mais li ñu mënta nangu mooy nga ne Ablaye Wade dafa bëgg réew mi, alors deal bi muy tracé nii dafa bëgg a nax tubaab yi. Ablaye Wade dafa xalaata jéem a nax tubaab sax. Ablaye Wade li mu mëne woon def na ko, yor na fi réew mi 12 ans, def fi lim fi. Xam nga, maanaam wax ak jëf dañoo bokkut. Boo nekkee fii dañu gëmloo yow Mayga ki laa wax, yow Lordu Mayga, voilà, j'espère que sant bi Mayga la, di ñu gëmloo ne Ablaye Wade patriote la, dafa bëgg réew mi. Donc am na deal bi muy togg nii, li ci nekk mooy dafa bëgg après su Karim Wade jëlee réew mi pour intérêt wu nation bi, ressources naturelles yi des ci réew mi, réew mi dootul servir français yi, dootul servir occidentaux yi. Loolu c'est assez faux, c'est faux, parce que lu tax mooy bu fekkee ne li ngay wax noonu Abdoulaye dafa gëm réew mi, élection 2019 kon doonu sacrifier élection yi di dem di teg ay deal ba fële ne Guinée Conakry dafa teg ay deal, alors que dans ce moment là mënoon naa joxe. Man gis naa ay nit ñu bëri, du benn du ñaar, ñoo xam ne dañ ne ñoom Abdoulaye Wade lañ toog di déglu mu joxe ndigal, fu mu leen orienté fa la ñuy woote. Lan moo teewoon mu ne képp koo xam ne Ablaye Wade nga bëggoon wala Karim Wade moom nga naroon woote wala Ablaye Wade, demal nga woote Ousmane Sonko? Parce que il a dit, moom wax na ne moom dafa admirer Ousmane Sonko, dafa bëgg Ousmane Sonko, wax moo taxaw publiquement wax ko. Donc bu may leen ñu jàmm quoi. Voilà, vraiment dama leen di suivre, mais bon, man daal Cheikh Omar li muy wax ànd naa ci, mais yow des fois quelque part am na yooyu wax moom ay léeb ak lu pon la, comme ni nga ko waxee. Vraiment Maïga, si désolé.